الشيخ عبد الأحد تقديمه جملا واحتزه الله بالفضل الذي كملا.
أذكر شكر الذين سربوا من حسبي وللجنان خربوا.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, noo ngi fii ci pàkk bu sell, kër gu tedd, ku faj ay soxla, ku far ay rangooñ, ku xettali jaam ñi, ku sagal Serigne Touba. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Abdoul Ahad. Kenn du ko fàtte. Waaye doomam ju tedd ji Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad jël na ndigal fa mu ko daa jëlee. Ci ku mu ko jëlee? Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général kullu murid. Serigne Sidi ak doxam ak bëggam ak dalam lépp Cheikh Mouhamadul Mountakha la. Moo tax tey Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, rakkam ju tedd ji, toogal ko ci jotaay bi, ànd ak rakkam yu sell yi ak njaboot gi ak sët yi ak turandoo yi ak bokk yi. Xam naa bisu Cheikh Abdou Lahad kenn du ko fàtte ngir la ci Serigne Touba waxoon keroog ba mu ganee jamono. Moo tax bis Cheikh Abdou Lahad koo dajal da lay laaj kan la. La 14 mai la, di bisu dimanche, di 23 fan ci weeru kor yi. Noo ngi nii toog war a waxtaan ak yéen la 14 boobu ca Italie. Daañu ko fa def de ca Brescia. Waaye sëñ Moustapha doomi sëriñ Sidi mu Cheikh Abdou Lahad moo fay ne. Waaye ca Angleterre sëriñ Muntaxa moom sëñ Moustapha mi jiite jotaay bi, doomam ju baax ji moo fay ne. Waaye wax nañ ni ci turu sëriñ Sidi, kër sëriñ Touba yi ci biir yi ci bitim réew yëpp mën nañ ko faa def, ndax Cheikh Abdou Lahad daj na àddina kapp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ci turu sëñ Sidi la ñuy waxe. Ñu ngi nuyu bokk ji, ñu ngi taalibe yëpp, yégal ku dib Sénégalais, kuy taalib Sëriñ Tuubaa, kuy mbokk, bisu Sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne ñoo ko bokk. Di ko yëgal nag ki nekk ci bopp yoonu murid bi muy Sëñ Muntaxa, ak ki nekk ci bopp réew muy Macky Sall, ak ministre, premier ministre ak mboolem daawul hukum yëpp. Sëñ Sidi nee na mi ngi leen ko yëgal. Bu loolu jàllee nag, ñu wax sababus màggal gi. Sëñ bi nee na ñetti yëf rek moo waral màggal gi: fàttaliku akuk cant akuk tëbb ngir sàkku barke. Muy azikru wa sukra wal istimdaad. Fàttaliku dafa am njëriñ, ndax suñu borom moo ne: wa zakkir inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Waxaat ne: inna nafaati zikraa sayazakkaru man yaxshaa. Yonent bi sallallahu alayhi wax ni: inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Te ku ne Sëñ Abdou Lahad ci saalihiina la bokk. Cant gi tam ku koy def koy na ngaa bëgg ndolent. Sëñ Sidi yéene ñëpp ak ndolent ak dolli ko, ndax suñu borom moo wax ni: in shakartum la azidannakum. Ku sant mu dolli la. Kon nag moo tax ñuy sant sëriñ bi ngir yéene ñëpp ndolent. Cant nag duy wax, jëf lay doon, ndax suñu borom di wax ne ihmalu li aali Daawuda shukran. Kon képp ku Sëñ Abdou Lahad dem bu daan sant day jëf, day jëf màggal, ku ne xam ne di daan jëf. Poosam du ko fekke, ay magasin du ko fekke. Kon nag bu njukkal ku ko yaakaar, waaye ku di jullit wala ku di sénégalais, sa loxo war na caa dem ba bis ba jag. Li toll nag mooy sàkku barke. Al barakatu lil mutabarrikina. Ku ne daa war a sàkku barke, te ku ne xam ne ni fii barke nga fi, ndax léppam da koo jox Sëñ Tuubaa, te barke Sëñ Abdou Lahad leeral na ko ba tàyyi. Kon nag woote bi ñu ngi leeral barke ngir ñëpp am ko, te ñëpp sàkk ko, te xam ne ko fi sàkk ko danga ko am, incha Allah. Barke ak wërsëg dañoo niroo te bokkuñu. Wërsëg day def jël nga mën koo xool, gis ko, mën koo làmb daj ko, waaye benn mu jiit la wala nga jiitu ko dee bàyyi ko wala mu dem bala ngaa dee bàyyi la fi. Barke nag doo ko xool gis ko, doo ko làmb daj ko. Mën ngaa tëdd ba guddi soxla million dikkal nga làmb sa bos doo jóob dërëm, waaye boo xëyee soxla sa faju. Te boo demee ba dee sa la barke bi daan pàcc digg bi jiit la ci bàmmeel bi seen njaboot. Loo tax ñuy woote màggal di leen ko yéene ñëpp, di leen ko sàkkul ci turu sëñ Sidi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñu ngi yëg suñu kàddu ñu ci turu sëñ Moustapha mi fi toog. Gannaaw bu ñu jotee ndigal ci ki fi nekk sëñ Touba ci bis bi. Wolof nag dañoo wax ne nag ku wàllu mburu da nga tuddub dëkk. Bi maanaa ku woo ni dana yell nga wax leen la nga leen di doye. Solo si nag mooy ni ko sëñ Amsatu waxee léegi, muy fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad.
Muy loo xam ni dana yell ci bokk yi ñu fàttaliku ko, dana yell ci bokki taalibe yi ñu fàttaliku ko, dana yell ci bokki jullit yi ñu fàttaliku ko, dana yell ci ñu dul ñoom it ci dëkkandoo yi réew mi ñu fàttaliku ko. Ndax lan? Diggam ak bokk yi nga xam ne mooy ñoom, ñoom ñooy moom. Rafetaloon na seen digganteem ak ñoom ci façon boo xam ni dadaa wax ni ne man de néewuma duma juum, waaye bu ma juumee ñu bari juum, mbooloo juum. Loolu nag diisoo ko daa waral ak lañ seq te mënuñu ko séddoo muy bokk ci wala lañ seq, moo tax mu daa doxe noonee. Kon ñooñu am nañ cër ci moom bu rëy a rëy ndax nawlonte googu. Ba ca des mooy ñi nga xam ne ñooy dong yi di bokki taalibe yi, wax na fii nii ñëw gi ngeen ñëw ci man di toroxlu mel ni dañu leen doy doy sewuluñ leen, doyadu luñ leen. Ñaan gu nangu, ñaan dafa nangu rek, te ñaan bu nangoo sonal borom. Waaye yéenay waa kër gi, xam nañu yéenay waa kër gi, bu ngeen fi nekkuloon kenn du fi jaar. Loolu kon yaa fi nekk doy na diggante sak sëriñ akub taalibe. Ba ca des mooy bokk lislaam yi nga xam ne bokk jullit yi nga xam ni wax na leen fii ni seenu fay day man dama ko amul, Yàlla mi fay laa leen dénk sama fay, ndax lépp lu ma mos a yëkk ci tool lislaam bi jaare ko ci Sëñ Tuubaa def ngeen seen ñaq ak seen jom ba ànd ko ba mu ne coleet ñu ba mu sotti. Te lislaam rek a tax, al uxwal islaam yi, kon ñooñu tam uma seen fay. Ña ca des muy bokk muy dëkkandoo yi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom réew mi te bokkuñ ci ñii, aqi dëkkandoo rafet def ni ko lislaam sanda defoon na ko seen digg ak ñoom bañ jox ko war mu ci réy rëy. Kon kooku mooy Cheikh Abdou Lahad. Kon ñëpp yàlla na ci ñoom ñu fàttali ko tey rek, Yàlla rek tax. La ca des nag fa may daaneel samay kàddu mooy wax nañ ko léegi, mooy ñi ci bitim réew ñëpp ñoo, ndax bitim réew ñu ci bari ñii dimanche la ñuy am jotu def dayre, ñii yeneen bis yi, ku nekk bis ba nga am jot rek ca ngay def dayre. Sëñ bi jox na ndigal ci ñoom ñooñu, ku ci nekk waxtu ba ngay def dayre nga def ko. Ren nag comme que dafa tolleeg dimanche, loolu mooy ndigali. Tey sëñ bi kat amoon na cër ci ñoom, ndax bari na fooy dégg ñaan Touba nangam, Touba nangam, te Cheikh Abdou Lahad la jaare, moo leen mayu fit, may leen doole ba seenu taalibe gën a dëgër, ñu koy defee ci réew mi ba ñëpp naw leen, fonk leen ci. Kon ñoom itam seen cër la. Fa ci Italie nag, ci Pontevico moom sëñ bi wax na ndigal comme ni nga ko waxee léegi. Sëñ Moustapha doomam moo fay jiite. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu ànd kooku moom def ko nañ ko daa defee. Te it ñaan suñu borom dëpp li ñu teg ngërëmam, ngërëmul ki ñu koy defal ci jëm ngir Cheikh Ahmadou Bamba.
Ziyaara mboolem turandoo woo xam ne tudde nañ leen Cheikh Abdou Lahad ak bokki taalibe yi yëpp, ñu àggaleel ñu siyaara boobu ak yeesal sunu pas-pas boobu ak yeesal sunu njébbal googu ci Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ñu dib xalifaam. Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te amul wér, barki Cheikh Abdou Lahad waajuram wa, barki Sëñ Tuubaa baayam ba. Mu mel ne li ñu tax a jóg tey fii te ñëw ci barab bu tedd bii te borom daan fi toog lu bari, Yàlla taw feexale la yow mii toog itam, fa tabaarakallaa lu ci ëpp nga fekke ko. Kon bu ñu bis bi taxee di daje fii di ci wax ci bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa mii lépp tey waajuram moo ci waxoon lam ca wax, ñaan ca lam ca ñaan, kon day mel ne loola yett war na ci ñëpp, képp ku xamoon Cheikh Abdou Lahad, ndax wax jooja ak ñaan googa. Yett ya mooy lan? Mooy ñëw ci ak jëf ci ak ñaan ci. Ndax Sëñ Tuubaa jëfoon na ca, waxoon na ca, ñaanoon na ca. Ku bëgg na tëbblu ci ñaan nga, da ngay boole ñett yi. Moom nag mënusu koo wooteel te waxoo ci moom dara, wala boog man mënuma ko, ndax nee na ku yokkul yaa wàññi. Bi muy yokk jumaa ji daf ne bu ma ko yokkul lu ma fiy def, ndax ku yokkul yaa wàññi. Foofa la newoon. Daana wax ne tam ne képp ku def la la war te mu wóor ne lii yow la war te nga war koo def, wàcc di yombut, waaye fokk ñu foogale ne wàcc nga. Feeg nag defoo la la war, mënoo fexe bañ foog ne wàcc nga, te wàcc yombut. Kon nokk bi nga xamee nag sunu sëriñ bii ci biir, képp ku ñëw fii ci barab bii Te daan fi ñëw, yooye yaar moom Yàlla ak baayam dimbali na ko ca. Ndax daana wax ne day ku fi mas a jóge ku ne fa nga nekkoon doon fa jaamu Yàlla, di fa liggéeyal Yàlla, ak koo mën a doon, boo yàggee barsàq dana ràpp. Ñooy donn ya nag, bu ñu yéesalaatut, ràpp ga day sar. Fii nag daa yees te ràpputoon. Jaaraamaam moom ak i rakkam. Loolu sëriñ bi mënuñu koy ñàkk a wax. Ndax ku fekke te xam tuuti, ñi fekkewul wala xamuñ wala ña xamoon nga wax fàttali leen, wàññiwul dara.
Ñu bokk xam ne kii ñuy wooteel, moom day daa wuutu woon Serigne Touba ci njaboot gi, wuutu Serigne Touba ci taalibe yi, wuutu Serigne Touba ci jullit yépp, wuutu Serigne Touba ci réew mépp. Kon kenn ku nekk yëg nga bu baax a baax taxawaay bu mag mat sëkk bi nga xam ne amoon na ko ci yow, ci ñi ma wax. Kon nag nañu ko delloo njukkal, jaarale ko ci njabootam gii ñu fi bàyyi ci njiital Serigne Sidi ak i rakkam. Nañu Sëriñ Abdou Lahad jaral dagg suñu yitte, ñun ñëpp ñu maase ñëw Touba, ànd ak Serigne Sidi ak rakk yi ak taalibe yi, ñu bokk fàttaliku Cheikh Abdou Lahad, ni ko sëñ sama nijaay Sëriñ Abdou Lahad waxee léegi. Ci siyaare si ko, ci ñëw tëbb si ci li nga xam ne Yàlla jox na ko. Kii ñu am nag daa mel ne dañ koo am te xamuñu ko, waaye li mu liggéeyal Sëriñ Touba, waa kaw xaj nañ ci, waa suuf xaj nañ ci. Sant jëf lay doon. Nañu bàyyi yitte yi ñëw Touba barkeelu ci bis bi ngir fàggu ci ñaar yooyu ñu wax.
Jërëjëf.
Kon nag commission bi moom lépp li nga xam ne war na ko ci bis bi ci wàllu yaatal am njàngaleem, fàttaliku ko, loolu danañ ko def. Ndax moom kat waxoon na ne waxtaan yi mu daan def, bis jamono dana ñëw, lépp lu lëjëti balaa lijjanti koor ji dañ caa dellu si. Kon nag yaakaar naa jamono lëj na, fa baax na ñu fàttaliku bu baax a baax njàngaleem Cheikh Abdou Lahad bu baax a baax. Ren thème bi ñi ngi ko def mu jëm ci jàmm ak xajoo, asalaam wa tasaamux. Yaakaar naa loolu fi ñu toll nii soxla nañ ko baax. Ku ne gis na Cheikh Mouhamadou Mountakha ci kore gi, waxtaanam foofu la jëm, mu jëmee ko ci jullit ñi ak ci taalibe bi ak ci réew mi. Kon loolu jar naa fàttaliku bu baax a baax. Ñu ngi nuyoo itam turu Sëriñ Abdou Lahad Sëriñ Thierno mii nga xam ne ku am taxawaay la ci turandoo yi. Moom itam ñu ngi fàttali ñëpp ne liggéey boobu ko Sëriñ Sidi dénk mu ànd ko ak bokki taalibe, na ko ñëpp bàyyi xel bu baax a baax. Muy ay turandoo yoo xam ne dañoo takkatoo laxasaayu di liggéey ci ginnaaw Sëriñ Sidi. Képp koo xam ne yittewoo nga Sëriñ Abdou Lahad bu Sëriñ Thierno Diop mii, na nga ko woo ci numéro bii ñuy 77 645 65 93. Waaye itam daayira turandoo, daayira doomi ndongo yi, ñoom itam di Matlabul Fawzayni, njiitu sëñ Mamour Diouf ak sëñ Abdou Wahab Ndoye, ñoom at mu jot dañuy teeroo màggal gi bisu alxuraan ak ngontu alxuraan ak xasida. Loolu itam danañ ko amal 20 fan ci weeru kore yi, dëppoo le 11 mai. Kon ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, ñu bàyyi ko xel bu baax te xam ne Sëñ Abdou Lahad loolu rek moo doon yitteem, muy alxuraan ak xasida. Kon guddi màggal gi itam incha Allah danañ ko fanaane jàng alxuraan ak xasida ak waxtaan ci jëmmam ju tedd ja, fàttaliku Sëñ Tuubaa. Kon loolu itam ñu ngi koy bàyyi loo xel mbooleem taalib yi ak jullit yëpp. Am na exposition bu mag boo xam ne commission culturelle bi dana ko amal ci fii ci buntu kër gi, ngir képp koo xam ne bëgg ngaa fàttaliku ci Sëñ Abdou Lahad dara ci aw doxinam ak ci Sëriñ Tuubaa ak ci yoon wi, boo fa ñëwee incha Allah loo fa bëgg a xam, bu ñëwee suba la màggal dana ubbi ba bisu màggal gi incha Allahu taala. Kon nag ñu ngi baalu àq ñëpp, di jégalu ñëpp.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar kilifa yu tedd yi, di leen ñaanal yàgg fi ak wér, ci jiital Sëriñ Sidi Mbàkke, ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu njaboot gépp, di wax ci turu sëti Sëriñ Abdul Ahad yëpp, di yëgle conférence bi nga xam ne sët yi baaxoo nañu koo amal bu ñu nee ginnaaw suba la màggal, mu tolloog le 12, ñu ciy woo mbooleem daayira sët yëpp, di ci sàkku seenu teewaay, di leen ci ñaanal tawféexi sëriñ bi, di ñaan nag bis bii nga xam mooy bisub Sëriñ Abdul Ahad. Ku ne xam ne sëriñ bi dafa waxoon ne am naa ci moom yaakaar, te ku ne xam ne ne tasut yaakaaram.
Dëgg la.
Képp ku ci ñëw nag kon Yàlla bu sa yaakaar tas. Bis bi it ñu ngi ciy woo ñëpp, di sàkku seenu teewaay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci barkeb sëriñ bi.
Le 14 mai la, di bisub dimanche, di 23 fan ci weeru kori, muy bis bi suñu jàmbaar ja feeñoon, te bisu Cheikh Abdou Lahad ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu. Waaye xam ngeen ni nag président de la République, premier ministre, ministre de l'Intérieur ak membre gouvernement bi yëpp, sëñ bi yëgal na leen ko, opposition bi yëpp it ci la ñu bokk, yëgal na ko ñëpp. Waaye xam ngeen ni Ah, maire yi Sénégal yëpp, Cheikh Abdou Lahad Ka day mooy maire Touba te kër Cheikh Abdou Lahad la am, ak commerçant yi ak transporteur yi. Bis baa ngoog, la 14 la, na ñëpp wuy si Sëriñ Sidi.
ناجاني الله مكرم السمات تناجيا بي كفاني الكمات.